Waxtaanee question d'actualité. Donc opposition moom nee na moom day boycotter tout simplement parce que li ñuy dénoncer moo di la répartition, bokk na ci li ñuy dénoncer en tout cas, la répartition du temps de parole favorable à Pastef. Bu dee noonu la demee, c'est légitime. Les députés de l'opposition refusent de servir, de faire valoir.
Faire valoir, oui.
Mi ngi nii, assemblée ngi nii, grand tiers.
Waaw, jërëjëf Yacine. Li opposition parlementaire bi def, mën nañ ko comprendre, ah, parce que bu ñu sukkandikoo ci taarix bu yàggul rek, ki nga xamante ne moo di ilimaan jëwriñ wala gouvernement bi, bëri na ay rendez-vous yu important yoo xam ne ni ci histoire dëkk bi la wala ci seen gouvernance. Booy xool, dafay mel ni daal ñoom dañuy xaw a beddi ñi nga xamante ne ñoo di kucce gi, ñu koy tuddee surtout l'opposition parlementaire. Dama lay jox rek benn exemple. Xam nga lu doy ni plan de redressement bi ñu doon wax ñoom, mu doon document boo xam ne dafay tënk Sénégal ci koom-koom, muy mbir boo xam ne bii nii tey daanaka lépp lu ñuy waaj a def nii ci koom-koom ci at yi, moom moo ko war a tënk. Yacine, ma defe ne ñu ne député bi mooy le représentant du peuple. Kon loolu, pour man, place bi ñu ko war a waxtaanee jee, Assemblée nationale la, Yacine. Bu ñu waxantee dëgg rek. Parce que député yooyu la askan bi yónni, rawatina nag comme yéen Pastef ngeen bokk, ngeen di jàppale nguur gi, ngeen am majorité, Sénégal yi bëri nangul leen loolu. Kon ñeen ñi am beneen xalaat, war ngeen leen may fu ñu waxee, te fu ñu mën a waxee du ci mbedd, mooy penc ndawi réew mi, mooy penc bi. Yacine, ñun ci suñu taarix, boo xoolee dafa am penc, penc dafa mos a am quoi lépp, te africain dafa am tradition penc, ñu naan arbre à palabre. Mooy nañ ko waxtaanee balaa ñu kaa def. Gis nga loolu, xam nga amul. Boo xoolee ci ginnaaw ginnaaw bu ñuy doog a falu, yaa ngi fàttaliku ñaan coowal déclaration de politique générale du premier ministre.
Oui.
Lu yàgg-yàgg ñu koy woo assemblée, ñëwuñu. Dem nañ bay wax naan ñoom ci mbedd lañ koy defee, wala il faut ñu am seen majorité doo ko def. Et pourtant président Abdoulaye mii doo ko falu, yortoon majorité Assemblée nationale, te premier ministre am ba woon, suñu bàyyi Moustapha Niasse, moom def na déclaration de politique générale. Parce que ci classe politique, il faut mu am des consensus majeurs. Mën nañu wuute, mais loo xam ne dafa soxal intérêt réew mi, dañ ciy war a juboo. Xëy na ñoom loo. Et puis premier ministre bi tamit, vocabulaire am dafa métti, boo xam dafa seddut. Bu ñëwee xaste bi ay effacé baat yooyu, dafa mel ni daal nit la koo xam ne moom, comme li ma koy faral di waxee, il a une conception binaire de la réalité. C'est noir ou blanc, y a pas de nuance de gris. C'est Ousmane Sonko, bu ne xonk na da nga naan cuur, bu ne weex na da nga naan tàll, bu ne ñuul na da nga naan kuku. Fekk nag moomu ñu jënd ñu xam nga. Léegi nag ñu ngi tamit dañuy sàkk pexe. Ablaye Wade la laa dégg sama ne laa bëgg a wax, mosoon naa ko wax fii ci ëtt bi, li tax opposition baax bi ku jég yëpp ci ay jamono fekk jee Abdou Diouf ci gouvernement de majorité présidentielle élargie. Landing Savané kese duggut. Li may wax ne Abdou Diouf moo ko bind ci ay mémoire am, le président. Mu ne ko: "Landing, lu tax yow doo dugg?" Mu ne ko: "Non président, loolu baaxul. Réew boo xam ne ñëpp ñu ngi ci pouvoir bi, il faut mu am ñu incarner opposition." Abdou Diouf ne moom ci mémoire am moo ko wax, mu ne ko: "Là, vous avez raison." Xool ñu suñu système dafa xool ba dafay prévoir sax plus fort reste bu ñuy voté Assemblée nationale. Mais plus fort reste boobu moom moo tax ku tudd Ousmane Sonko njëkk a dugg Assemblée nationale. Bu toon plus fort reste du baax ci moom di. Xam nga bi mu ñëwee ne lan am na lu mu tuddee opposition yi, Mambay tur bi résidu. Bon, tey la plus fort résidu am, mais plus fort reste amoon na démb. Te résidu ak reste mën nañ nekk ay synonyme bu bàyyi. Léegi du tey tamit à la décharge du gouvernement tam, xam nga ñu ñoo toog fii di wax naan nañu bàyyi xar yaa ngay peñe, ginaar yaa ngay koomu, ñu waxtaanee mbiru réew mi, parce que bëri na loo xam ne nii ci coowal FMI surtout dañ ko nëbbu askan bi, demu ci cëng, demu ci ngaay. C'est l'occasion peut-être ilimaanu jëwriñu Ousmane Sonko bu ñëwee, nit ñi laaj ko ci: Ousmane, yow coowal dette cachée bii ngay wax nii boobu ba tey vraiment mu sonal réew mi, dugal ko ci guuta. Réew mi ngeen fekk ne ngeen xaw ma quatrième sous-sol, tey ngeen yóbbu ko 20e sous-sol. Yow sa coowal dette cachée bi, Ousmane, ana rapport yi ñu lay laaj te mu bañ a doon ay werante, nga génn rapport ne mi ngi nii. Affaire courant bi nga waxoon ne fii ak ay fan yu néew dañ koy wàññi ci réew moo xam nga am nga pétrole ak gaz, courant cher, carburant cher, loolu nu mu demee? Mbay mii nga xamante ne nii mi ngi yàquwaat ci loxoy Maba Diagne, te mbir du defaroo ci loxo yum yàqoo, tegoon naa ne remaniement du ko fi bàyyi. Tey baykat yi seen gerte gi fi mu nekk nii, xam nga li nga ci journal yi, fi mu ne nii ñu ngi koy asaaloo encore. Loolu nu mu demee? Yéene naan patriotisme économique, maanaam gan dafi yeewi ay bëy, balaa dara di nga dimbale doomu réew mi ba pare, te seen code des investissements bi bees bii ngeen voté wanewul loolu. Loolu nu mu demee ba tey, Ousmane?
Waaw, léegi.
Ak yeneen ak yeneen.
Léegi question yooyu noonu yëpp nga posé nii tey jii, est-ce que opposition war naa boycotter le 28? Bu fekkee war nañ soulever peut-être question yooyu ca Assemblée nationale, di ko xaar ci président
Moom laa la wax pourtant sànq, may la maccum dimb la. Xam nga am na noo koy maccee mu neex, am na noo koy maccee mu naqade. Wax naa li nga xamante ne nii mooy raison wu opposition, peut-être yan raison la ñu war a am, mais dama d'accord ak yow.
Parce que bàyyi opposant yëpp Sénégal, maam Ablaye Wade la, mooy jàngal nit ñi ni ñu opposé. Barki démb dañ ko doon wax fii ak Fabrice Nguema, nee na moom d'accord boycott, la politique de la chaise vide. Loolu laa la wax, mais li question yi ma posé nii, ñoom dañoo war a dem foofu posé ko monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, parce que Sénégal, faut pas que ñiy dugg ci ay xuloo yoo xam ne xoolal xoolal fii démocratie bu mag la tamit. Gis ngeen lu ñu war tey, ñu ngi dinañ ci ñëw après ay Guinée Bissau, ay Mali. Tey ñun li lañ xam grandeur bi vraiment na classe politique bi jubóo. Mën nañu am ay tiraillements yi, xam nga, yu ndaw a ndaw, mais ci kii yi nga xam ne événement yi majeurs yi, dañ ciy war a jubóo véritablement quoi. Moo tax may la man am na côté boo xam ne dama gis ne ñu dem, mais ñoom tam am nañ seen raison, parce que temps tam dafa tuuti. Gis nga El Malick Ndiaye weñ kii yam boobu mu yor bouton boobu, bu commencé wax rek mu bës ko ni leen kii yemale ko fi. Loolu tam problème la, il faut ñu waxtaanee ko.
Alors, Mamadou Fofana, est-ce que vous êtes d'accord concernant ce boycott?
Ànd naa ci 100 % wala 200 % wala 400 %.
400?
Waaw.
Ah.
Pourquoi? Je m'explique.
Ah.
Soo ne si il faut tamit réew mi ñu respectante wala ñu jël réew mi daggate ko, jaay ko, ku nekk ñu jox la sa wàll. Am na waaj a demoon calcul ba nee na ku nekk di nga am 300 000 francs nga dem. Ah mais bien sûr. Waa mais yéen waa Pastef, ñoom ñoo jël règlement intérieur u Assemblée nationale soppi ko. Nee nañ Ousmane mënatul ñëw chaque weer.
Oui, c'est vrai.
Léegi nee nañ Ousmane mënatul ñëw chaque weer, léegi soppi ko yóbbu ko 3 weer. Waa 3 weer yooyu sax ñoom respecté wuñ ko. Waa ñu xëy nga ne gars yi Ousmane day ñëw, nee nañ député yi nañ ko topp. Waa loolu moom mooy la tamit. Mais nañ waxante dëgg tamit, soxna si. Il y a un calendrier boo xamante ne nii sur lequel Assemblée nationale waroon na ci travail, liggéeyuñ ko, parce que buñ ko liggéeyoon dinañ xam ne premier ministre chaque 3 mois bii la tel nangam ci tel weer dafa war a ñëw. Ñëw xamoo ko, man xaw ma ko, boo leen ko laajoon nit mënuñu ñu ko jox. La preuve, toog na 7 mois xaw ma 8 mois ñëwul Assemblée nationale tamit. Mais sa waay tamit il faut tamit yëf yi tamit ñu koy dëj. Loolu moom mooy dëgg. Mënuñu am lu toll ni Assemblée nationale, sa waay, ak la muy jouer ak na mu amee njëriñ ak taxawaay ga mu am, mais sa waay ne ñu jël Assemblée nationale mel ni ne sa waay dañ koy def ab morceau fobeerekaay. Mais tamit il faut qu'on soit sérieux. Lañ fay def ñoom liggéey la boo xamante ne nii dafa am njëriñ. Dañ waxante dëgg. Munoo ne premier ministre respecté wul li nga xam ne loolu la war a def, ne way opposition bu ñu boycotté. Ñoom kay la ñuy boycotté ay raisons yu légitime la. Benn, nee nañ respecté wul li nga xam ne moom mooy li ñu waxante. Ñëwal chaque un mois ne munta nekk, ngeen soppi li nga xam ne moom mooy règlement intérieur bi. D'accord, léegi kañ la Ousmane mën a ñëw chaque 3 mois? Ousmane mënul ñëw chaque 3 mois ndax toog na 6 mois xaw ma 7 mois ñëwul. Waa léegi loolu motif de dem sa yoon la kay. Ah kay, parce que loolu tamit buñ ko respecté wul, mais saa waaye day mel ni ne institution ba mais respecté wuñ ko tamit. Dañu waxante dëgg, parce que tamit institution yi il faut ñu leen di jox cër. Loolu moom mooy dëgg. Mënuñu ne démocratie nañ nekk, mënuñu ne état de droit nañ nekk te mais amuñu benn considération ak benn respect ci li nga xam ne moom mooy institution yi. Loolu benn. Beneen bi, nee ngeen 14 questions la Ousmane war a tontu. Ci 14 questions yi, 10 yu njëkk yi Pastef ñoo koy posé, quatre yu mujj yi, deux yi ñoom ñooy dem ci Takku Wàllu, deux yi ci non inscrits yi. D'accord, ba léegi xaj na yéen a ëppale, amul problème. Ngeen ne léegi trois premières questions yu njëkk yi buñ ko posé ba pare, Ousmane day ñëw tontu. Waaw, loolu mooy lan? Yéen kay xam nga tamit il faut ñu xam lan mooy jëmmal démocratie. Gis nga ay lii nii, mbirum boycott bii nii, moo wax la ko. Xam nga ci tak taas bi ci kan lay takk? Ci ñi nga xam ne ñoo am majorité à l'Assemblée nationale. Parce que tamit